Weer weerle seen savon de Marseille Alphé, Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop, seen gamme Opalia, seen cuuraay raktak bi rey yooyu ak USAID Break Extraction ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Delta bi bëgg a daj dëkk bi, Le Quotidien xëy na dikk ak ñun ci li ci mën a maye jàmm. Ordonnance des spécialistes la ko tuddee. Ubbil yéenekaay bi, ñaari kàngam di professeur Ibrahima Seck ak professeur Souleymane Mboup ñooy wax ci journal bi yoon ak matuwaay yi ñu jàpp ne bu ñu ci jàppee jàppoo ko, danañu mën a freiner pandémie bi, dakkal wopp ji ak ni muy lawee ci réew mi. Professeur Ibrahima Seck ne li mu gis bokk na ci ay joyande yu ñu war a def ci yenn ci service chirurgical yi, boole ci ki taxaw bu baax ci restriction yi, di ca dem ndànk-ndànk. Nee ne li mu dégg ñenn yi di ko wax naan président Macky Sall moo sooke troisième vague bi ci réew mi, loolee waxi caaxaan la. Professeur Souleymane Mboup, président bu IRESSEF, jël kàddu gi ci Le Quotidien di ñu tojal variant delta bi, charge virale bi, mutation yi, ba ci bu la dalee ñaata temps lay def ci yow ngir soog a feeñ. Lu ci nekk professeur Mboup leeralal nañu ko. Mi ngi ñuy xamal ne delta bi, li ko wutale ak yeneen variant yi fi jot a jaar moo di moom temps d'incubation 4 fan la. Beneenub kàngam bu joxee pexe yu mu gis ne mën nañoo dimbali ba ñu néewal doole virus bi ci lu gaaw moo di professeur Daouda Ndiaye. Yëral xët mu njëkk Vox Populi. Professeur Daouda Ndiaye nee na bu ñu góorgóorloo ci geste barrière yi, ku yëg dara ci sa yaram teel a dem kër docteur, boole ko ki dem ñàkku ji, bu ñu ci saxee saxoo ko, léegi tey virus bi tumuranke ci réew mi. Mu ne vaccination yi lu am solo la, ndax wane na ci àdduna bi yëpp ne lu efficace la ci wopp ji, te ba fi mu nekk nii gisaguñu benn ngaañte bu mu indil doomu aadama bi. Professeur Daouda Ndiaye doole ci ne ba fi ñuy waxee gisaguñu benn risque bu vaccin yi am ci jigéen ñu wérul ñi. Li wér te wóor, Sud Quotidien nee nañu moo di variant delta bi ak ni mu mel ci réew mi, boole wex ak naqare deret, tax na professeur Ndiaye di Daouda ak professeur Mboup di Souleymane ñoo ngi yëglu. Kàdduy professeur Daouda Ndiaye ci xët mu njëkk Sud Quotidien muy wax ne bu ñu jëmbatul yitte ju mat sëkk ci variant delta bi, xeex ko mu jóge fi, dinañu gisaat yeneeni variant yu ko gën a wowle. Ci jamono jooju, Source A mi ngi ñuy wax ne variant delta bi ak troisième vague bi ci coronavirus bi mi ngi wéy di def ay dégâts ci réew mi, ne am nañu démb 20 décès yu manqué benn ak 63 cas garaaw. Journal bi joxe ci ab xayma mu di bi coronavirus bi duggee ci réew mi ak léegi, 1545 faatu nañu ci. Juróom-ñaari doomi aadama ñoo faatu démb ci accident. Xibaar baa ngi ci xët mu njëkk L'Observateur. Ci autoroute Ila Touba gi fa la accident ba amee. Ñi ca faatu ñëpp ca Thiès la ñu dëkkoon. Am na ci ñoom ñeent ñoo xam ne ñoo bokk benn famille bi. Li jur accident bi, yéenekaay bi nañu moo di wata ba ñu duggoon moo mbëkk benn camion bu gaare woon ci yoon wi. Bi jëyee ji amee, juróom-ñaari fi saa si la ñu ñàkk seen bakkan. Amoon kenn ku ci jëlee ay gaañu-gaañu koo xam ne bi ñu ko évacué ci hôpital régional bu Diourbel fa la mujj faatu moom it. Journal Tribune xëye moom it woowi litis, bind ne accident bu mitti la, ma nga amee ca fay tolloog booy dugg Bambey. Ñi ci ñàkk seen bakkan ñi ngi tolloon ci 17 at, maanaam 17 ans jàpp 23 di 23 ans. Touba la ñu doon dem ngir teewe ji bésub xasida ba sang bu tedd bi joxe woon digal ñu jàng ay xasida ci réew mi yëpp, di Sëriñ Muntaxa Mbàkke Bachir, xalifa général des mourides. Journal Les Échos nee nañu ñaan na ngir feebar bi jóge ci réew mi. Bëgg Yàlla ak topp Yàlla, saxit ci liggéeyal Sëriñ Touba Cheikh Ahmad Bamba, loolee la santaane moom Sëriñ Muntaxa Mbàkke Bachir, xalifa général des mourides. La Sénégal nañu boole ceekit sàkku ci ñëpp ñu dellu ci Yàlla sunu borom. Soleil national bind ne Touba mobilisé na ngir xeex virus bi. Mbooloo mu takkute ànd ak Pastef la ñu gis démb ci njàngum xasida mi, boole kook ci respecté mesures barrières yi ni mu ware. Ci lañ doon amalee njàngum xasida mi. Journal bi nañu Sëriñ Muntaxa Mbàkke Bachir, xalifa général des mourides, mi ko santaane woon moo ko tëj. Ñaan na jàmm ci réew mi, ñaan Yàlla jëlal ñu fi mbas mi, ñaan net Yàlla sunu borom defal ñu nawet bu nangu. Ñu nangoo ci L'Observateur xibaar bopp ku ko dégg jàpp sa gémmiñ. Waa police ñoo jàpp ca Parcelles Assainies benn l'homme d'affaires bu doon trafiqué ay visa. Journal bi nañu bi ko police di jàpp, fekk nañu ca këram 100 passeport ak 48 ak xaalis bu bari.
NSIA Assurance Santé Famille weer weerle seen savon de Marseille Alphé, Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop, seen gamme Opalia, seen cuuraay raktak bi rey yooyu ak USAID Break Extraction ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.